Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk mi, maa ngi lay may tegtal bu am solo boo xam ne dafa jëm ci xale boo xam ne dafa bari jooy, wala xale boo xam ne dafa weex. Day am nag léeg-léeg weex gi mën naa jëme ci bari jooy, weex gi mën naa jëme ci jëf kuy jëf weex lool day am. Bokkul nag xale boo xam ne bu xiifee jooy wala boog bu amee lu koy metti jooy, waxuñu loolu. Xale bu weex nag ñaare am na loo xam ne mën na koy nit ñi duñ ci bàyyi xel. Maanaam nit ki buñ koy tudd fekk muy jooy, ñu tuddaale ko ca biir jooy yooyu yee, ñu bari xamuñu ko. Loolu nag mën naa indi ak wextan ci xale, mën naa indi sax ak wextan ci bu doonee mag, nga xam ne nit ku wex xatt lay doon. Loolu nañ ci bàyyi xel. Maanaam ku ñuy tudd daal fekk muy jooy, da nga bàyyi bam noppi ñu tudd ko, wala boog nga jox ko yaayam mu saxal ko ween wi ndax mu noppi, nga fekk ko foofa sax nga tudd ko, jar na ko. Loolu yi nañ ko bàyyi. Xale bu ñuy tudd fekk muy yuuxu, fekk muy jooy, mën naa indi ak wextan ci moom, mën naa indi it ak naqari deret ci moom ba nga xam ne kenn du mën a dëkk ak moom. Bu ko defee nag tegtal bi ma la ciy jox, xëy na mas nañ cee jaar, waaye dama la ko yeesalaatal rek bu fekkee jotagoo ci, mooy yetti saar yi nekk ci alxuraan yoo xam ne amul keef, maanaam amul keef, mooy wal asri ak lii fi Qurayshin, suratu Qurayshin ak suratul Falaq. Booy xool ñetti saar yooyu amul keef. Alxuraan nag lépp secret la. Su ko defee nag, booy faral di ko jàng, di ko ëf ci gémmiñ gi, jàng wal asri, lii laa fi Qurayshin ak suratul Falaq, di ko ëf ci gone goog yi nga xam ne dafa wex, dafa bari jooy, ñaare day daal di lewet, Yàlla da koy lewetal ci barke alxuraan. Kon mbokk mi, loolu ñu leen indiloon tey jii, di la fàttali ngay way abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Asalaamaaleykum.